Est-ce que xam ngeen ni benn fóon rek mën na rey ab liir? Famille bii ngeen di gis danoo nekk ci njàkkare ndax danoo suul seen doom bu am 18 fan, te li ko waral mooy benn fóon buñ ko fóonoon. Mariana dafa nekkoon benn xale bu juddu en parfaite santé, maanaam ànd ak wér-gu-yaram bu mucc ayib. Waaye quelques jours gannaaw ba mu ganee àddina, ay waajuram daal di organiser benn xew ngir féete ganeek àddunaam. Xarit, mbokk, ñëpp ñëw ngir célébrer ko. Biir xew moomu nag, ñu bari dañoo jàppoon Mariana di ko fóon. Malheureusement, kenn ci nit yooyu doon fóon Mariana dafa am lu ñuy wax virusu méningite. Ay ayu bis rek lañ ci teg, Mariana daal di ñàkk bakkanam.
Méningite dafa nekk feebar boo xam ne boroom xam-xam yi nee nañu yemul dong ci nekk feebar bu contagieux, mais dañu ne méningite à méningocoque dafa nekk feebar boo xam ne c'est très contagieux. Nañ di góorgóorlu ba lépp luy prévention ñu ci nekk, surtout ci xale yi, les nourrissons, ñi nga xam ne nii dañoo toll ci nàmp. Ñooñu feebar bi leen di lor ci lu gaaw a gaaw. Yàlla nag dañoo dimbale ñu am ñàkk yoo xam ne day aar xale yi ci feebar bii di méningite, mooy ñàkk yi ñàkk xale yi. Kon képp koo xam ne yor na doom bu toll ci ñàkku, na góorgóorlu di ko yóbbu muy ñàkku pour aar ko ci feebaru méningite nga xam ne dafa gaaw wàlle. Bépp yaay joo xam ne sa doom sentir nga yaram di tàng, boroom ay 38 5, maam yaram bi tàng lool, nga sentir ne digg bopp bi day mel ni lu xaw a néewi, xaw a jóg, su boobaa da ngay njortu feebaru méningite. Na nga gaaw yóbbu ko hôpital ñu xool ko ndax nekk na feebaru méningite waaw wala déet. Wax leen ma ci commentaire yi, seen doom yi ñu ngi respecté seen ñàkk yi waaw wala déet.